Fatt wala da ngay fattaat?
Tey baa ñu oyofal ko rek, yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Waaw, Bass moom suñu grand la quoi.
Mais grand, balaa ngay commencer, est-ce que doo njëkkee ci solin?
Waaw, dindi.
Style bi ah.
Style bi.
Fatal ma, lii lan la?
Lépp drip la rek. Lu mu tàng tàng ngan di yére la ñuy sol.
Avant ñuy waxtaan ci sa diggante ak Bass, style bi ngay indi ci musique sénégalaise, loolu lan la?
Ah, loolu lu mu fil la rek. Loo xam ne sama xel la rek, sama xel rek laay demee, lu mu sentir rek laay sol.
Objectif bu fatal ma foofu lan la? Ça parle de quoi? Lan la ñuy fatt quoi?
Lépp la ñuy fàtt, du dara siit, du dara toog. Facile, easy, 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 easy.
Mu fatal ba ñu bari dinañ am fu nu ko yóbbu. Mais yow mi woy woy bi, fan nga ko jëme yow?
Ah, loolu suñu objectif la, man ak Bilu, man ak moom mi ko def. Xam nañ fi ñu koy yóbbu, incha Allah, te di ngeen ko gis.
Ah, mais pour fan yi xam.
Mu ay surprise. Du lépp la ñuy wax, du lépp la ñuy wax, du lépp la ñuy wax.
Bari buñ leen laajee tey yow. Ah.
Dee leen fatt wax yi sax, dee leen ko fatt.
Waaw, mais pour ñu fàtt ko, ñun buñ ñu laajoon wax bi moo fàtt bi, dinañ xam fi ñu ko jëmee, mais yow mi génne wax bi.
Moo déggoo li ma la wax. Lépp la ñuy fatt.
Booy lépp buñ ko fàttee du baax de.
Non, lépp la ñuy fatt.
Suñ bakkan yi buñ ko fàttee du nooy.
Non.
Ah.
Dafal ni 5 secondes.
Non.
Non, boobu moom du baax, boobu du baax. Alors
Du baax.
Fatt nga ko.
Booy du baax.
Non, fatt nga ko, lépp fatt la rek.
Super. Alors Gis nga ni san na beneen nawle artiste moom aussi, actuellement il fait le buzz, moom muy Vigy.
Mais bon.
Moom benn single la am, ñëw def concert mu fees. Est-ce que yow aussi am nga idée boobu? Def ay concert yu géant, dem ay CICES wala ay
Comme genre? Nii nii rek maa ngi waaj a CICES le premier, incha Allah. Maa ngi waaj a CICES le premier.
Loolu exclusivité la de.
Ah, jox naa leen ko, may naa leen loolu.
Loolu fan lay amee?
CICES, incha Allah, Esplanade CICES.
Sa diggante ak Sa diggante ak sa grand frère Bass.
Sama premier concert. Bass sama grand la, suñu xarit la, te daf ñuy dooleel, daf ñuy woo, di ñu conseiller, dañu tegal lu nekk. Xam nga, du lépp la ñuy wax nag quoi, c'est ça.
Booy nag bàyyi, du lépp la ñuy wax. Du lépp la ñuy wax, mais am na yoo xam ne dañ koy wax.
Mënu ma wax lépp, mënu ma wax lépp, noonu laa mel quoi.
Ndeysaan.
Yeah.
Mais noo gisee showbiz bi, ah, tendance bi, concurrent bi et tout, donte lu amul concurrent baaxul. Mais na sen.
Dëgg la, na gars yi liggéey rek, jàppante, góor jàpp si góor, ñu avancé, yéen a ma gën a xam. Parce que ñoo mën a jàppalante, mayante doole, suñu mayantee doole, mayante xaalis. C'est ça. Dàggasante bi jaru ko ak yéen.
Gars yi ñu ne boo doon featuring, kan nga koy defal moment bi?
Lépp feeling la rek, lépp feeling la, koo feel la ngay defal featuring.
Gis nañu Wally Seck ak ki nga xam ne moom moo di Samba Peuzzi. Est-ce que mën nañ xaar fatal ma foofu ak Sidi Diop wala Bass?
Lépp mën na nekk, déggoo ma de. Lépp mën na nekk.
Lépp mën na nekk quoi.
Lépp mën aar bi la quoi. Lépp lu mu laaj rek nga siy def avancé, xam nga liggéey la quoi. Loo xam ne du la gaañ la, da nga koy def, après nga avancé.
Kontaan
nañu.
Kontaan nañu.
Ñoo far sama gars.
Merci.
Nekk leen si jàmm.